Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Ca ñi ngi fi, ñi ngi dellusiwaat fi beneen tableau boo xamante ne Kër Mbaye la, fii si Feeling Dakar. Ñu dal si benn kilifa bu mag boo xamante ne suma kilifa la, muy sëñ Mamor Mbacke. Ñu jox ko sëñ Mamor Mbacke. Nuyul sëñ waa Feeling Dakar ak ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Seex Ahmadul Xadim, di leen sant yéen itam, di leen nuyu, di nuyu bu baax kilifa diine yëpp yi nga xam ne ngi ci réew mi, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Muntaxa, xalif général des Mourides, nuyu itam suñu bàyyi Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ak mboolem xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm itam, di ko sàkku ci ñoom. Di nuyu bu baax it kilifa aada yi nga xam ne réew mi ci seen loxo lañu ko teg. Yal na leen Yàlla defal jàmm, ndax ñoom bu ñu amee jàmm, réew mi am jàmm. Mbay, yow itam ma lay nuyu.
Ndeysaan.
Yow sama xarit nga.
Waaw, ndeysaan.
Yàgg na, wax dëgg Yàlla, ñoo bokkoon TFM ba tey nga agsi fii. May rafetlu bu baax it sa taxawaay ak sa talent. Yaakaar naa ku la amit du ko réccu, ndax man nga li ngay def te woyof nga, tey ku baax nga, ku am kóllëre nga, ku am sutura nga. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant, di nuyu itam mbokk yi nga nekkal fii ci liggéey bi. Fii ci Feeling Dakar. Gis naa fi nag lu daal sama xel, parce que gis naa fi xale yu jigéen yoo xam ne julli jot na, ñu jàpp, jël seen sijaada dem julli ji. Ma gis ko, rafetlu ko lool, tax na ma gën a sawar ci toog waxtaan ak yéen.
Ndeysaan. Sëñ bi, ñu gën laa xam fi nga dëkk muy Touba. Nan nga am relation ba ñëw Dakar, impose sa bopp bay liggéey TFM? Nuñ la gisee ba nga ñëw?
Jërëjëf. Xëy na laaj nga question boo xam ne dinañu permettre xëy na ñenn ñi gën a xam kan mooy Mamor Mbacké. Fi ñu jaar mooy fi ñëpp di jaar, fi doomi soxna di jaar bokk, mooy juddu am 7 at, ñu yóbbu la daara, nga jàng alxuraan ba mokkal, bind kaamil, jàng xam-xam ba xam ci la nga ca war a xam. Loolu lépp Yàlla def na jaar nañ ci. Bind nañu ñaari kaamil, bind nañ ko ñaari yoon alxuraan ba mu jeex. Wàcc nañ it, wàcce nañ ko itam 110 yoon, mokkal ko lool. Wax dëgg Yàlla, di ci sant Yàlla bu baax, ndax ba fii mu toll, ay bu nit tàmbali foo ko tibbee ci alxuraan mën nañ koo yeggale. Soobu nañ itam ci njàngum xam-xam, rawatina fiq bi nga xam ne ci laa spécialisé wu, muy attey diine, koor, natt asaka, aj Màkka, julli, et cetera, attey diine, ahkaamu sharia yi. Loolu mooy li nga xam ne ci la ñu gën a spécialisé wu. Siira itam dañ ciy yëngu bu baax, ak yeneen ak yeneen. Yàlla def na itam bi ñu paree cim njàng, 2010, 2009, 2007, fin 2007 jàpp 2008 la ñu pare ci suñu jàng lépp. Ci lañ duggoon nag ci wàllu jàngale. Waaye avant loolu nag commencé war nañu métier média, ndax 2005 laa ko njëkk a def.
Fan ci Touba?
Lamp Fall.
Ah, Lamp Fall.
2005.
Da nga demoon bind say affaire, dem déposer.
Technicien laa woon. Dafa am sama benn mag bu mu bokkal baay, muy Sëriñ Mamoor xam sa diine. Moo ma dugaloon foofu. Ma def fa ay quelques kii, mais boobu pareegu ma jàng, parce que 2005 boobu maa ngi jàng. Ñu ne ma danga koy bàyyi parce que njàng mi mënta ànd ak liggéeyu rajo bi. Effectivement ma bàyyi ko, mais officiellement daal 2010 laa ko commencé ci média bi, Zik FM Touba, Diso FM, Sud FM Saint-Louis, Bawol FM Diourbel, ba RFM Mbacké. RFM Mbacké def naa fa 7 ans. 2015 ba tey maa ngi fi.
Kon sénégalais yi xamuñu la, parce que dama dégg ñu ne ku ma posé question, ñu ne sëñ Mamor ci benn Facebook da daan def live Facebook. Fa la ko ku mel ne Ndiaga Ndour gisee, woo ko.
Non, live Facebook boobu am na, mais RFM Mbacké la woon. Parce que sama émission loolu man maa ko njëkk a tàmbali ci média, ci rajo.
Si rajo.
2015 laa commencé def live Facebook. Yaakaar naa ne booba néew na fu ñu koy defee. Léegi ma ko doon def RFM Mbacké, même temps sama émission bi ma doon présenté, nga xam ne mooy première émission foofu. 2015, 2016, 2017 ba 2018. Bi may jóge foofu di ñëw fii. Chaque sondage, sama émission bi ma doon def, Yóbbalu Jullit, mooy jël première au niveau région de Diourbel. Boobu nag émission bi même temps da doon def, da doon am live Facebook. Émission bi may def ci rajo bi, da doon doonaale live Facebook.
Nan nga def boo dugg RFM boobu? Ndiaga Ndour ci Facebook yi la la gisee wala?
Non, RFM Mbacké bi ma fay dugg, xaw ma Ndiaga Ndour, xaw ma ni sax ku tudd Ndiaga Ndour am na.
Nan nga def ba dugg?
2015 la woon. Ma déposé sama demande boobu, maa ngi Diso FM.
Ba ma toogee ñu woo ma, Mohamed Sow Diop mooy chef de station, moo yëkkati téléphone am woo ma. Ne ma sëñ Mamor soxla nañ la. Ma ñëw, ñu jox ma émission. Vendredi 19h 21h. Ma di ko présenté.
Waaw.
Ba mu dem ba doon émission bi ëpp doole foofu. Léegi nag Njaga foofu la ma xamee RFM Mbacké. Parce que temps en temps dañ doon ñëw màggal Touba, xam nga TFM da doon teel a ñëw. Bu ñu ñëwee dañuy déglu RFM.
Su ma juumul Su ma juumul, man naa fa daan def màggal di la fa gis.
Effectivement.
Ok, waaw.
Léegi nag ci loolu sax lañ commencé. Parce que màggal Touba ci lañ commencé liggéey. Da doon ñëw, bu ñëwee màggal ñu woo ma. Ma ñëw bokk ak ñoom ci plateau yi.
Waaw, daan naa la gis.
Bu màggal bi jeexee ñu dem seen yoon, ma resté ak RFM ba continuer sama émission. Ci loolu lay doxee ndànk.
Liggéey bi di évoluer ba ñu indi la Dakar.
ñu ne ma nag Kaay ñëwal Dakar parce que soxla nañ la.
Ba ñu lay woo si télé bi.
Waaw. Mais 10 at ak lu topp def naa ko ci média.
Ñu gis ni
Waaw, 10 at ak lu topp def naa ko ci soog a ñëw Dakar.
Léegi ñu gis la si sa biir waxtaan nga ne jàng nga xam-xam, jàng nga nu ñuy firee, xam nga, comme jàng nga métier conférence. Ah, léegi lan moo tax defi woo métier yu ëpp xaalis? Parce que fi mu nekk nii dañoo gis métier bi nga xam ne fi mu nekk ñii di wax waxu sëriñ dafa bëri si Sénégal fi mu nekk nii. Te dafa bëri te moo gën a may xaalis sax média bi. Ñu ngi siy tedd di si teral ñi nga xam ne ñooy nekk si média yi. Lu tax da xëcc woo loolu nga dem def télé?
Xam nga, dama jàpp ne loolu kenn du ko xëccoo, ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké da doon wax ne daraja, nee na boo ko gàttandoo mu jett la, wërsëg boo ko gàttandoo mu dëpp. Te dama yaakaar ni ki jotlewul moo war a xëcc, mais ki jotle bay ëpple kooku war a xëcc dara. Man lu may xëccoo cib cër? Sëñ Tubaay sama maam. Ki ma jur, Maam Mor Jaara ko jur. Maam Mor Jaara sëñ Tuubaa boo ko ndey ak baay, mooy taaw soxna Jaara, sëñ Tuubaa topp ci moom. Lu may xëccoo?
Te dañoo gis.
Jàng naa ba xam li ma war a xam. Man conférence su diine du ma ci fayeeku.
Ah non, non, non.
Xam nga loo wutul xaalis kon doo xëccoo pour kii ji.
Non, non.
Maa ngi ci rajo, maa ngi ci télé di animer émission, nit ñaa ngi koy déglu.
Non, non, non.
Conférence bu mu mën di doon ci àddina du ma ci fayeeku dërëm.
Lan moo tax?
Maay taal sama oto dem parce que diine, non, xam nga diine amul fayeeku.
Non, non, Ah, attention.
Yonente, non, yonente bi dane yonente bi dane yonente bi dane Balliixoo anni walaw aaya, dane jotal leen diine ji donte benn aaya la.
Attention, non, non, attention, taxawal, taxawal.
Tiyaaba ja ngeen ciy am moo ëpp la ngeen ciy def ci seeni poos.
Kon da nga bëgg a wax ni kon oustaz yi nga xam ne ñooy toj conférence ci jamono ji, est-ce que, ah, oustaz.
Non, waxuma beneen oustaz, man sama bopp laay wax.
Ah.
Li ma mën a leeral, xam nga man damaa tegu fu leer. Bi may jàng fayu ma.
Ah.
Bi may jàng alxuraan fayu ma. Ba ni ma mokkale. Bi may jàng xam-xam fayu ma ba ni ma mokkale. Lan moo tax nag loolu ñu ma jàngal gratuit, jox ma ko te Yàlla tax, mu wëlbati ko di ko jaay? Pourquoi ma di ko def?
Da ngaa bëgg a wax kon su ma
Man bokkuma ci ñuy commercer diine.
I.
Bokkuma ci man. En général damay dégg tubaab yi di wax naan les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Foo fekk bërigo bu deful day bëri coow. Yomb na nga jàng sa ñaari aaya ñett di wër réew mi naan yaa ngi toj, fekk tojoo dara, sa bopp rek ngay Man nekkuma ci loolu.
Ah, déedéet, oustaz. Oustaz dafa mel ne parce que Ma tudd si benn tur yi nga xam ne moom la ñu gën a fi mu nekk nii si ñi gën a bàyyi xel fi mu nekk nii, muy oustaz Modou Fall.
ñi xam ñi ngi toog.
Ah, da ngaa bëgg a wax ko parce que oustaz Modou Fall bëri na li muy génn moom ay oustaz yeneen oustaz yoo xamante ne.
Xam Attends, xam nga lu ma Yàlla dimbalee.
Ah non, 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 non.
Samay émission du ma tudd kenn.
Waaw, taxaw, waaw, man tuddoo.
Non, attends.
Mais man dama gis oustaz Modou Fall mi ngi dem fu nekk fi mu nekk nii.
Waaw, léegi xëy na boo ko dalalee laaj ko moom dina wax li tax muy dem.
Mais da nga bëgg Nit ñi di ko muy wax si mbiru dina, nit ñi di kontaan si moom, di ko jox, xam nga, di ko tere ba fi mu nekk nii.
Man damay wax li tax déw ma fenn.
Fan yee passé dem na si Marème Faye ak Macky Sall, may nañ ko si oto. Yow da nga bëgg a weddi loolu daal ne loolu baaxul.
Loolu Problème am la, loolu problème mu Modou Fall la, lii sama problème la. Xam nga damay dégg ñu naan kenn ku nekk yaay xam nooy toje sa bopp jinax, ku ne ak li la doy. Man li ma doy mooy diine jiñ ma jàngal, ma jàngale ko ci voie normale bi, niñ ma ko joxee ma joxee ko noonu ci anam gu leer. Sama yoon nekkul ci ay nitu àdduna ak nitu politique ak yeneen, sama yoon nekkul ci. Xam nga li ma la wax? Man nitu daara yee ma soxal ak ñi nga xam ne diine ñor na leen. Amaana nag président beeg ministre beeg mbërum làmbu beeg, man ñooñu intéressé wuñ ma.
Non, non, bëri na ay
Te yaakaar naa xëy na fii laa la koy wax, àdduna du neex ba nga gis ma ma nekk ak ñoom.
Mais est-ce que du
Parce que sama yoon ak seen yoon bokkul.
Non, non, est-ce que suñ la woo, soo paree woon si émission bi, ñu woo la ku mel ne foofu États-Unis ne la da nga fa am benn contrat pour conférence, lii lañ lay fay, di nga ko da nga bëgg a wax ni kon doo fay?
Xam nga da nga boole ñaar yu bokkul.
Ah.
Da nga am contrat États-Unis conférence. Loola diine moo la yebal nga dem. Amaa lii lañ lay fay nag, man fayeeku ma, pour mu leer.
Ah, suñ la proposé woon fay, doo fayee ko?
Baa xam nga ne média bi ma nekk fayeeku ma.
Non, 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 lu tax loolu?
Fayeeku ma.
Kon yow da ngaa bokk si ñi ñuy exploité.
Non, non, déedéet. Man maay exploité sama bopp.
Non, non, non. Ah non, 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 Oustaz, dafa mel ni dañ la exploité.
Non, non, Mbaye, xam nga.
Parce que dañ ne média yi Parce que dañ ne média yi Ah non, dañ ne média yi.
xam nga kan la ñuy exploité. Xam nga kan la ñuy exploité. Non, non.
Dafa bëri ñi nga xam ne ay borom talent lañ, mais duñu fayeeku. Doo am contrat.
Xam nga Man gëwma contrat, gëwma salaire.
Parce que gis naa ko fan yee passé.
Xam nga lu tax?
Mais kon loolu yore sa njaboot.
Ñii wut contrat, ñii wut salaire. Lañ cay am, man am naa ko. Man xanaa xamoon ne média bi daf maa baare.
Foo ko tënk si tënk da nga ni doo ñaanal nit ba mu jox la xaalis.
Am na ay taalibe Am na ay taalibe, am na ñu ma yaakaar. Sëñ Tubaay sama maam. Li ñëpp di def mën naa ko. Bu ma bëggoon passeport diplomatique suba ma am ko.
Mais nee na yeneen Mais yeneen
Dem ci àll bi wëndeelu wuti xaalis. Yor ay millions. Mais dama koo bàyyi ñëw toog di jariñ nit ñi ci xam-xam bi ma jàng.
Mais yeneen
Loolu wutuma ci xaalis, teraanga ji ma sëñ Tuubaa defal laa ne doy na ma sëkk man.
Mais yeneen Mbàkke Mbàkke yi ñu ngi fayeeku si bind ñu leen di comme
Loolu yeneen yi nga wax. Xam nga da ngay ne yeneen yi ne yow.
Te ñoo gën a jege sëñ
Kon bu leneen amee, leneen am, keneen am beneen doxalin am, man du ma ñëw.
Bu ah sëñ bi Ah man comprendre
Xam nga bokkul. Ki nga xam ne dafa ñëw yaakaar la ne la sëñ bi dama bëggoon nga ñaanal ma.
Ba pare
Ci nangam, xaaral ma daaneel foofu. Dama bëggoon comme yow Mbay nga ñëw ne ma sëñ bi ñaanal ma ci nangam. Dama am soxla sàngam ak sàngam.
Waaw.
Tey jii man bu ma dem ñaankat, soxla soosa am na lu mu laaj. Mën naa xool ne la soxla si nga am kan nangam ak nangam lay laaj. Joxeel temps. Loolu yéen ñaar la concerné.
Kay lan moo tax basé wu Waaw.
Loolu yéen ñaar la concerné. Mais man, xam nga damay toog ci rajo bi direct. Déglu ma ajuma bi di ñëw RFM ci guddi gi. À partir de Damay wax ne du ma ñaankat.
Waaw, man kat dama lay déglu.
Bu kenn ñëw sama kër di ma ñaanloo, du ma buxaaba, du ma njabarkat. Loolu laay wax man.
Léegi kon foofu noonu, foofu nga toll noonu laa lay wax.
Xam nga ñi nga xam ne. Xam nga xam nga nit ki dafa am foo xam ne bu fa tollee rek war nañ koo mën a gëm. Ñooñu ngay tudd dañuy dem ci rajo yi ak ci télé yi di fay.
Waaw.
Xaalis bu weex tàll.
Waaw.
Ñu leen di defal publicité. Ak ay publi reportage. Pour mën a jàllale seeni affaire, seeni marchandise laa koy tuddee. Man am na opportunité toog ci rajo bi. Bu ma neexoon ma publicité sama bopp gratuite. Nit ñi gëm ma. Te defuma ko. Lan laay wax? Du ma ñaan kat. Sama numéro téléphone mosuma koo joxe ci rajo, nii télé, nii site internet. Boo ma ko laajoon léegi du ma ko joxe.
Kon léegi looy wax ñooñu?
Parce que nekkuma ci loolu ñaan.
Léegi looy wax ñooñu di nga xam ne ñooy fay borom télé yi ñuy toog. ñu leen Léegi ñooñu est-ce que nangul nga leen?
Seen affaire la.
Kon nangoo loolu leen?
Non, seen affaire la. Xam nga nangoog bañ moom leneen la. Mais seen affaire la. Xam nga agresseur bi sax affaire am la. Jaaykatu yàmbaa bi affaire am la. Kii taxaw ci mbedd mi jaay boppam affaire am la. Kii dem ca diine jee, kii dem ca daara jee jàngale diine affaire am la.
Ah, léegi yow Si ban question laay tontu, lan moo tax kuy liggéey, kuy dem bay liggéey si télé pour nit ñi xam na la, xam nga kon mbooloo ngay wut fi mu nekk nii, parce que yaa ngi feeñ si rajo yi, yaa ngi wax si rajo yi, di wax si télé yi.
Loolu la, mais du question nangul kii wala bañal kii.
Ñeneen tamit ñi ngi koy def fee defee noonu. Ñu leen di publier ci kii, ñu bokk si coow li ñoom it. Di jàng, di dem fu nekk si àdduna bi, di waxtaan, nit ñi di leen partager seen vidéo. Su sañ yow soo sañoon nga mel ne ñoom.
Non, non.
Non ankay, parce que loolu ngay incarné, parce que yaa ngi fekk si télé yi. Soo sañoon ñuy partage say vidéo, soo sañoon nga def benn buzz ñu kii la, ñoom ñu ngi koy toj fi mu nekk nii. Comme si mel ne Oustaz Modou Fall day wax benn affaire fi mu nekk nii fii ak 5 heures nga gis ko si réseaux sociaux yi.
Non, yaa ngi
Ku mel ne Oustaz Modou Fall wax benn affaire, dans 20 minutes mu wër àdduna. Mais yow soo sañoon nga mel ni ñoom wala?
Non, non.
Publicité yi di bëri, nit ñi di leen xaalis.
Da ngay laaj wala Da ngay laaj ne ndax bu ma sañoon.
Waaw.
Non.
Ndax lan? Parce que yow yaa bañ ba feeñ ci télé.
Bëgguma ko. Waaw, xam nga Xam nga tey jii boo taalee sa oto tegu ci autoroute bi jëm Touba.
Kon siiw nga bëgg.
Oto boo romb de, bu ma sañoon mel ne oto bii. Des fois da ngay xeeb sa bopp. Ndax man ña ngay wax ne yow bu ma sañoon mel ni ñoom, ndax man jàpp ma ne maa leen jiitu. Man waruma bës, wutuma bës.
Ah, kon ñoom boobu ñu wër.
Xam nga lu tax lan moo tax wutuma bës?
Ah.
Gis nga lu mel ne invitation bii nii. Bii mooy troisième fois ma di ko def. Bii mooy troisième fois ma di ko def. Te mboolem ñi ma ko defal ñëpp ñu ma xam lañ, ñu doon sama xarit démb tey soog a ñëw. Parce que waruma bës. Lan mooy bës? Xam nga bu fekkee da ngay feeñ ci média te bàyyi woo xel lu bari ëllëg kan ngay dooni, lan ngay imposé ji nit ñi ëllëg, ban discours ngay yore ëllëg. Bu la neexee ngay wër site internet yi di wax lu la neex, mais souvent toujours da nga gis nituk diine tey ëllëg mu soppi doxalin, wax loo xam ne waxi démbam da koy weddi. Te sëñ Blanc nee na boo dee wër gor, seetal koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam boo ko méngalee muy benn, nee na jàppal gor piira ngoog. Te nag wax bu bëree rek borom jiw.
Moo tax man sama style nekkul lambar lambari di wër sur internet yi, lu ñor nga ñor, lu ñorul nga wax, fu ñu la invité nga ne
Oustaz Modou Fall, Oustaz, kon Oustaz Modou Fall ko moom. Ah non, kon dafa mel ni Oustaz yi da ngeen réeroo. Non, ak Pape Hann dafa mel ni ñoom ngay waxal.
Non, attends, attends. Ok, jërëjëf.
Dafa mel ni ñoom ngay
wax nga lu am solo. Xam nga nee nga oustaz yi. Tudd nga ay tur. Man maa ngi sant Yàlla parce que bi ma toogee ba tey tudduguma tur. Mais boo nee oustaz yi, man bokkuma ci oustaz yi. Ah, man duma oustaz.
Lan nga?
Même bu may def émission TFM, ki war a bind loolu ñuy bind ci suuf, écriture bi nu mu tudd, dama naan ko bul bind oustaz, bindal Serigne Mamor Mbacké. RFM bu ñuy def live, boo demal live yëpp, Serigne Mamor Mbacké la ñuy bind. Man maa la ko wax, bu ñu bind oustaz, parce que bokkuma ci oustaz yi. Oustaz moom li muy tekki fii Sénégal, Yàlla bu ma ci bokk.
Lu muy tekki loolu?
Oustaz nga mooy door kan nga. Bokkuma ci.
Oustaz, oustaz, déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu laa gis man.
Non, da nga bëgg a wax kon.
Loolu laa gis.
Parce que non, da nga bëgg a wax kon gars yi dañuy dóor. Parce que ñi ngi si kii, parce que ñi ngi gagné ay conférence, di gagné seeni xaalis.
Xam nga Mbaye, li nga bëgg ma wax ko, du ma ko wax.
Macky Sall di leen Macky Sall di leen woo, di leen may ay oto. Yow Amoo kenn woowu la may la oto pour non.
Gis nga Mbaye. Gis nga, am nga fulla ji toll ne li nga bëgg a laaj ngay laaj. Waaye man itam jàppal ne am naa waaye gu toll li ma bëgg a tontu laay tontu.
Ah, déedéet.
Li nga bëgg a wax du ma ko wax. Man sama yoon nekkul ci keneen, man sama mbiru bopp laay wax man. Oustaz bii def leneen moom la concerné. Gis nga oustaz bi dem ci concert, moo xam Youssou Ndour wala Wally Seck, moom la concerné, man déwuma ci. Waaw, moom la concerné. Man Mamor Mbacké déwuma ci, sama yoon nekku ci.
Ah ah ah, Mamor, affaire doy na waar.
Sama yoon nekkul ci loolu.
Ah oustaz, kon différence ak oustaz
ak Macha Allah, jërëjëf.
ak sëriñ.
Question boobu am na solo. Lan mooy différence oustaz ak sëriñ? Sëriñ mooy ki nga xam ne daf koo doon, soit ci askan wala ci diine. Say maam ay sëriñ lañu, say baay ay sëriñ lañu, saw askan ay sëriñ lañu, wala boog diine ji nga nekk, fa nga juddoo ak fa nga jaar, ñoom ñépp ci ay sëriñ lañ leen xamee. Kon yow dee saa sëriñ nga. Comme par exemple ñu ne sëñ Mamor Mbàkke, sëñ Tubaay maamam sëriñ la. Ñu ne sëñ Nangam si Alaaji Maalik Gay maamam sëriñ la. Sëñ Nangam Ñas, Baay Ñasay maamam sëriñ la. Loolu mooy sëriñ deesaa. Même yow bu fekkee da nga toog sa kër, tëj say buntu, waxoo kenn déggu la it, sëriñ nga, parce que bu ñu lay woo dañ naan sëriñ diw. Ustaas nag mooy ki nga xam ne nee na am na lu mu wuti woon ci xam-xam, nee na am na ko, léegi gàddu ay kayitam dem ca conférence ba wala mu dem ca rajo ba wala ca télé ba ne lam wuti woon da koy joxe. Loolu la ñuy tuddee ustaas. Man ngaa doon sëriñ te doo doon ustaas, man ngaa doon ustaas te doo doon sëriñ, man ngaa doon sëriñ doon ustaas. Ba tey bokkul ak kiy jàngale. Gis nga bu dee ustaas, xam nga fii mën naa koo comparer li ñuy tuddee mu xaaran ci arab, mooy comparaison ci tubaab, di méngale diggante sëriñ ak ustaas, diggante li ñuy tuddee politicien fii Sénégal ak politique. Xam nga politique lu positif la. Siyaasi yi lu positif la. Lu baax la. Muy fexe ba jàllale mbir ci saw doxalin. Mais niñ koy defee nii fii Sénégal ñaaw na ñaaw goo xam ne kuñ ne politicien nga, daanaka da ngay tàmbalee xeeb sa bopp. Ndax lañ xam mooy mën a fen, mën a wor.
Ah, kon yow da nga jàpp ne politicien ko ay fenkat lañ.
Ay fenkat lañ. Loolu kay amul ma dem te ñëw. Bu dee loolu bëgg nga ma wax ko, ma wax ko, parce que loolu laa gëm.
Léegi est-ce que Léegi est-ce que yaa ngi sóoraale Mën nañ la woo, mën nañ la woo.
Waaw, mais du ma taxaw foofu. Yow yooyu moo la neex. Politiciens yëpp ay fenkat lañu, ñëpp. Amul politicien buy wax dëgg. Man naka jekk loolu laa mas di wax.
Léegi kon am na Oustaz yooyu yoo xamante ne kon ay fenkat lañ.
Du fii laa ko mas a wax. Kuy politique, waxuma oustaz yi, kuy politique ak koo mën a doon. Doona lu ne, santal lu ne, jàngal lu ne, doonal sëriñ, doonal oustaz, doonal ko ne, kuy politique da ngay fen. Politicien yëpp ay fenkat lañu. Loolu mooy dëgg. Fii Sénégal politicien bu fiy wax dëgg amul. Pour mu leer, loolu nga bëgg a dégg, bu la neexee ñu jàll. Beneen bi ci topp mooy ba tey yaa ngi wax sëriñ ak oustaz. Am na beneen sëriñ boo xam ne dañ koy tuddee sëriñ waaye du sëriñ. Parce que sëriñ ak bu xaaba ba tey bokkul. Xam nga booy dem ca njabarkat ba da nga naan maa ngi dem ca sëriñ ba, wala am nañu benn sëriñ ci koñ bi, wala benn paawu sëriñ ñëw na fi, wala nangam.
Wala Wala seetkat.
kooku du sëriñ. Seet, kooku du sëriñ. Kooku bu xaaba la tudd. Turam dëgg mooy bu xaaba, njabarkat. Jibarkat. Sëriñ mooy ku donnu ak cëriñ wala mu jàng ak cëriñ. Kooku ak am njabarkat la. Mooy ñii ngay gis ci rajo yeeg ci télé yi ñuy publicité naan damay fañ nangam, sama jinne yaa ngi fii yu kenn xamul.
Te du dëgg.
Ñoom ñëpp dañuy kàcc, amul ku ciy wax dëgg, amul. Kenn yoru fii jinne. Parce que attention, dama bëgg a wax ak borom xel yi. Gis nga mbay, Dama mas a def émission RFM Mbàkke ajuma ci suba ba noppi. Am benn paaw bu xaaba bu fa ñëw. Bi mu dikkee di def si publicité ci rajo bi. Ne ma: "Sëñ Mamor, dafa am sunguf soo xam ne dama koo yor." Mu ne ma boo ko laalee rek tàkk, comme lii nga ma doon wax. Nit ñi dañ lay coow, nga am buzz, am bruit nangam, comme seen yooyu buzz wala bruit xaw ma yu kenn xamul. Mu wax a wax ba noppi. Ma ne ko: "Dangaa ñëwoon tey ci rajo bi?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Loo fi wut?" Mu ne ma: "Damay kii pour ñu defal ma émission publicité pour nit ñi xam ma ñëw, pour ma defal leen kii." Ma ne ko: "Xanaa laaloo ci sunguf si?" Mu ne xaaj ji dama xool. Ma ne ko: "Demal diwu ci te toog." Xam nga yooyu ay caaxaan la. Dèjà ki ne moom yor na bayre bu garaaw. Yow boo bëggee mbooloo mu defal la mbooloo. Boo bëggee liggéey mën na laa jox liggéey. Ba noppi moom ñëw ci télé bi wala ci rajo bi fay xaalis bu weex tàll. Xëy na sax du leen arrangé yéen ñi nga xam ne yéen leen defal promotion. Ñëw fay pour ñu siiwal ko moom. Mais kooku est-ce que li muy woote dëgg la ci moom? Mais li muy wax ne mën na koo defal nit ñi kay, bu ko mënoon defal ko boppam.
Non, maa ngi doog a xam kon lu tax yow du kon waa TFM duñ la boole si yenn plateau yi. Maa ngi koy doog a xam parce que.
Non, loolu moom say wax la.
Non, parce que Non.
Non, waa TFM ñu ngi may boole seen plateau. Man fay wax.
Non, parce que fi nekk nii, ah non, parce que dañuy gis, damay gis émission yu bëri. Am na émission boo xamante ne moo gën a siiw sax seen émission yi. Li si oustaz di nekk sax yow du fa nekk, mooy carte générale, ay benn yoon lañu la si gis. Wala ñaari yoon.
Dama cee ñëw, xam nga carte générale.
Ay yeewu leen dañ lay gis.
Xam nga carte générale.
Oustaz Pama Pape Hann ak ñoom kii.
Non, xam nga ñoom fa la ñuy liggéey.
Te duñ la woo, waaw.
Fa la ñuy liggéey.
Ah, mais yow fa nga nekk.
Man RFM laay liggéeyee.
Non, benn la rek.
Non, pour mu leer rek.
Benn la rek, gars yi, benn la de.
Non, waa TFM dañ may soxla kii, mais RFM laay liggéeyal parce que fa laay def émission.
Non.
Aw ma émission TFM.
Non, kii ñii dañuy dem ay ñoom kii.
Ay carte générale ak yooyu, man bu ñu invité politicien lu ma fay wut? Bu ñu invité mbërum làmb lu ma fay wut? Bu ñu invité ab waykat Wally Seck wala Youssou Ndour lu ma fay wut?
Mais Pape Hann dañ koy boole si.
De man laa waxuma, waxuma keneen de, man laa wax lu ma fay wut. Xam nga moom xëy na xam na lu mu fay wut boo ko laajee man lu ma fay wut. Mais bu ñu invité Gana Messere da nga may gis ma toog. Saliou Samb da nga may gis ma toog. Ndem si Yàlla bàyyi Ndiaga Diop.
Mais Pape Hann day toog.
Maa ko doon posé question.
Mais Pape Hann day toog.
Dama ne yooyu laa wax, man di nga ma gis ma toog. Léegi nag keneen kay toog da nga koy laaj lu tax mu toog.
Yow.
Man sama toog laa mën a lijjanti.
Yow dafa mel ni nangu leen, nanguloo gars yi quoi, mais
Déedéet, li ma dul nangu mooy tooñ. Tooñ mooy tudd nit fu mu nekkul, wax ci moom dara wala nangam ak nangam. Loolu moom du Mais yow nag bu la neexee mën nga tudd ko la neex, mais man tudduma kenn.
Mais yow daal nangu leen. Ñu gis fan yi dafa am loo xamante ne leeru sama bopp, leeru si bokk sénégalais yi, leeru si bopp àdduna bi. Mooy faux prophète bi xew fan yi.
Dee su ko tuddee sax faux prophète.
Oh, lu doy waar.
Nañ koy tuddee secte.
Ah, secte.
Comme secte franc-maçon, comme secte góor jigéen, comme secte genre yooyu.
Non, dañoo bëri doole.
C'est pas la première fois. Yaakaar naa am na prophète bu fii njëkkoon a feeñ, xaw ma Samaan la tudd, xaw ma ndaw soosu noonu doon xuural baat bi. Seydou Samaan. Seydou Samaan li muy firi mooy sangub jamono. Waaw, xanaa sangub seytaane wala sangub ñi jëmul fenn. Jaar na fi. Prophète Diop barki démb, xaw ma nan Diop. Waaju kii jooju xaw kenn xamul lu muy nirool. Moom ñëw na nee na prophète la. Gis naa fan yi waaji diwu bañ a naaj xees fee ci naan xaw ma Yàllaa ko yónni, xaw ma dem na fa Moussa. Waaje it loolu la gis rek moo tax moom it mu raaxaloo ci. Donte moom mbiram yàgg na. Parce que boo xoolee ñoom seen bi fi mu jaar ak ni mu sosoo, nga xam ne lii ay caaxaan la.
Non, ñoom day def, n'est-ce pas?
Benn waay moo de woon Yàllaa ko yónni. Ne woon day tabaskee nit. Comme la woon cosaan la ca suñu maam Ibrahima te jotu koo exécuté. Ndax ba muy rey Ismaahila ca la ko suñu borom roofal xale mi. Léegi bi mu rayee kenn.
Foofu.
Tabaski ga cay topp mu bëgg a rey keneen kam bëggoon a rey nag, kooka moo jël fetal moom rey ko, daal di donn nee na prophète gi. Kon moom dafa rey baayam pour jël nguur gi. Moo doon doxal ba léegi. Léegi nag mbiram di soog a tasaaroo, di soog a siiw. Xam nga li ma la wax? Kon xam nga ni fii mu sosoo, xam nga ne ay caaxaan la. Léegi ne Yàllaa ko yónni. Alxuraan jii nga xam ne booy julli da nga koo war a wax, léegi mën nga koo wax ci làkk wu la neex.
Waaw,
te loola di ay caaxaan. Ay caaxaan la.
Kon Alxuraan mënoo koo wax si beneen làkk.
Déedéet. Non, boo koy firi di jàngal nit ki, mën nga ko wax ci làkk ba ñu dégg. Parce que wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Yónnente bu Yàlla di yónni daf lay yebal ci làkk wa nga xam ne waa réew moom moom la ñuy wax. Buy wàcc téere bi ca lay doon. Injil français la. Alxuraan arabe la. Boo demee Tawreet la waa kër Moussa doon wax la. Saboor la waa kër Daawuda doon wax la. Injil la waa kër Isa doon wax la. Alxuraan ji yónnente bi da koy Yàlla da koy yebal ci arab, moo tax Alxuraan ñoo di arab. Mais booy julli, ci Alxuraan ni ko Yàlla tëggee rek nga ko war a waxe. Mais tey jii nga kàbbar naan maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fi, ah nangam nangam, maliki yow mi diini, mooy ki nga xam ne bis penc ba moom rek moo fay buur.
Kon loolu la ñuy wax.
Loolu lay firi. Mais loolu kenn waru koo wax ci làkk wi nga dégg, ci arab lañ ko war a wax, parce que julli dafa wàcc jóge ci asamaan, suñu borom ne defee leen ko nii. Yonente bi ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Jullee leen nii ngeen ma gisee ma di ko jullee. Lu ca waay yokk wala lu ca waay wàññi.
Dañu ñu gis ni ma gis ni fan yi ñoom dañ leen a xaw a jàpp.
Bañ leen waree jàpp dafa yàgg. Démb jàppoon nañu xale boo xam ne nañ 14 ans la am. Mu nekk ak moom.
Waaw.
Tey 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 tey. Jàngaan nañ ci journal yi, jàppaan nañ xale boo xam ne 11 ans la am, 11 at.
Kon ñoom ay tuuxi doon rek ñuy def.
Ci la dëkk di. Dèjà ñëw fii yonente bi alquran wax ne wa xaatimu nabiyina maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiyina. Yonente bi mooy mujjantalu prophète. Ginnaawam yonente dootul am. Moom mu ñëw ne ab yonente, loolu mooy kàcc yu metti te njëkk koo def. Nu mu tuddati, Musaylamatul Kasaab amoon na fi ci jamono yonente bi, moom jamonoonte na ak yonente bi, bind leetar yonente bi ne ko bis ni ke tey Yàlla boole nañu yonente gi, léegi xaajal suuf si nga jël xaaj ma jël xaaj, xaajal saxaaba yi nga yebal ñii ci man.
Ah, loolu kon yàgg na fi.
Waaw. Musaylama la tuddoon, yonente bi moo ko tuddee Musaylamatul Kasaab, mooy Musaylama mi di fenkat. Kon loolu yàgg na fi, mais amul ku ko mas a def ba réussir moom, amul. Yooyu yëpp ci secte franc-maçon yi, boo xoolee feebar yu bon yi di ñu dal, ay coronavirus ak ay xawma feebar ñii di ami picc ak yu kenn xamul, Yàllaa ñu jéppi. Yàllaa ñu jéppi, suñu mbonte moo bëri. Franc-maçon yi jaar nee, góor jigéen yi jaar nee, te dëkk bu ñu nekk nag dëkk ba doo avancé. Dëkk bu ami góor jigéen. Te xoola àtte bi ko lislaam tegal, te diine lislaam a diinu rahma, mooy diine yërmande la. Te lislaam nee na tey bu ñuy jàppee góor jigéen, nee na nañ ko aj ba ci immeuble bi gën a kawee ci réew ma.
Ñu bàyyi ko mu daanu.
Tey jii buñ ko jàppoon building lañ kii immeuble Kébé lañ koy yóbbu. Aj ko ba ca kaw, antenne ya fa nekk ñu yéegal ko ba ca kaw, ñu xalab ko. Du samay wax de. Diine moo ne góor jigéen noonu lañ ko war a rayee. Te bu deewee ba noppi nag, nee na nañ xool benn fàq maan, benn gens maan mu ñëw jullee ko. Nee na bu ko kenn ko xaw a am di yow mi mënoo jullee góor jigéen.
Mais fi mu nekk nii doole bu mu am ci réew mi.
Non, xaaral xaaral ma expliquer la foofu. Yow mënoo jullee góor jigéen.
Non, non.
Parce que baax nga. Mais nañu xool fàq maan boo xam ne tekkiwul dara.
Mu jullee ko.
Ñu bàyyi ko mu naan ba ne tàtt bay jaangi jaangi. Naan tegal leen ma bopp bi ma toj ko, kooku la ñu woo mu jullee ko.
Ah.
Waaw.
Loolu dina
Bu ko jullee ba noppi, lislaam nee na buñ ko suul ci armée li jullit, nañ dem ba ca àll ba ca ëpp sën ñu gas fa suul ko. Kon kay xam nga ni lii tar na.
Mais
te góor jigéen moo mas a jaral Yàlla mu alak àdduna, mooy xeetu lool.
Te fi mu nekk nii dafa
Yàlla tukkal àddina bi, walbati suuf si ba mu noppi ne wa maa hiya mina zaalimiina bi ba'iid. Nee na la ma leen bugale woon ba tey mi ngi ci sama wet.
Est-ce que du loolu moo tax àdduna bi fi mu nekk nii xaw a yàqu?
Looloo ko yàq.
Waaw, àdduna.
Góor jigéen a ko yàq ak franc-maçon.
Ak signes yi, signes yan la lay jox, signes yi nii?
Mujjug jamono li yonente bi waxoon ne yépp buñ ci àggee di nga ko gis, mooy tegtali ni mujjug jamono mi ngi ñëw, mooy yi ñuy gis nii. Jigéen ak jigéen ñooy sëy, góor ak góor ay sëy. Léegi nag loolu mooy mujj ak jamono, parce que tey da lay wóor ni góor ak góor duñ yàgg ba am doom, jigéen ak jigéen duñ yàgg ba am doom. Léegi nag loolu buñ ci continuer kay, nit ñi dañuy dee ba jeex te ngeen dootul judd. Loolu kay dee saa boo ko tegee ci xel rek mooy mujj ak jamono.
Ndeysaan, ndeysaan. Sëñ bi nag waxtaan bi neex na trop trop trop, mais temps bi moo ñu xoj fi mu nekk nii. Léegi lan nga ñuy wax sa dernier mot?
Sama kàddu gu mujj xanaa ci émission bi.
Waaw, ci émission bi.
Des fois ñu ne la sa dernier mot, dernier mot moom bëggaguma ko wax moom xanaa ci émission bi. Xanaa di leen sant bu baax rek, di leen gërëm. Di rafetlu seen liggéey. Wax dëgg Yàlla dama leen doon suivre njëkk ñu defi ñëw. Di gën a soññ itam kilifa diine yi ñu jàppale askan wi. Ndax ñoom askan wi dañ leen a yaakaar. Ndax ki ñëw jébbal la boppam, moo xam ci tariixa bu manti doon, wala ki ñëw jox la boppam, moo xam dafa jël wirda. Parce que boo dee jébbalu sa xel day dem ci yoonu murit. Boo nee jël wirda sa xel dem ci yoonu tijaan, comme ci man di doon daf laa yaakaar. Fexeel ba lépp lu koy jariñ àdduna ak àllaaxira dee ca veillé, dee ca bàyyi xel. Waaye bul jàpp ne nit ki dafa ñëw jox la boppam rek, léegi lu la neex ngay def, sa yoon nekkul ci moom, mi ngi dund, mi ngi dee, mi ngi am aajo, amul aajo. Loola wax dëgg Yàlla taxul kenn yaakaar kenn. Kin bu naree neex nag bu baxee day xeeñ. Koo ne mën naa laa dugal àjjana, fexeel ba mën koo dugal àjjana ay àdduna ji. Koo ne mën naa laa génne sawara, fexeel ba tey bu duggee prison nga mën koo génne. Waaye ku la mënta génne rëbës gii, bu ne ne mën naa laa génne sawara, waxu la dëgg. Loolu yi nañ ci bàyyi xel. Kilifa diine yi nañu gën a jàppale taalibe yi. Tey wax gouvernement bi dëgg. Dama d'accord lool ak Serigne Babacar Sy Mansour ci discours bi nga xam ne toujours daf koy faral di wax. Mooy état bi waxal ci góor jigéen ñi, état bi waxal ci franc-maçon yi. Loolu la ñuy doyee kilifa ak diine. Mais doyewuñ la ngay sant état rek. Waxuma kenn nag. État jërëjëf, loo def baax na, looy bëgg a def baax na. Sëñ Abdou Lahad loolu la doon def. Serigne Saliou loolu la doon def.
Man loolu laa bëgg, kilifa diine nekk ca.
Ah.
Non, ñëpp rek laay waxal. Bol cité kenn, ñëpp rek laay waxal. Dama bëgg kilifa diine toujours rek di ñaax état, parce que état moom ndombal tànkam rek moo ko ñor. Bu fekkoon réew mépp dañu dooni góor jigéen mooy tax mu mën a falu, da koy def. Moom diine ñoru ko, état diine ñoru ko, l'islam ñoru ko, moom na falu rek. Yow xam nga ne sax loolu mooy dëgg. État na falu, waaw, na falu. Te ñu ci bëri foofu lañ jaar pour falu. Tey bu fekkoon dañuy dévoiler yu bëri ci wàllu état ak pal ak politicien, yaakaar naa ne émission bi du yegg bu doon direct. Parce que xam nañ ci lu bëri loo xam ne mën nañ ko wax.
Sa patron bi day seetaan UG de, sa patron.
Kuy sama patron? Sëñ Touba.
Youssou.
Man sëñ Touba sama patron.
Ah, Youssou lay fay.
Sëriñ Touba mooy sama patron. Attention, yaa ngi jum, Youssou fayu ma de. Man kenn fayu ma.
Mais su ko neexoon doo liggéey foofu.
Déedéet, da nga naan bu ko neexoon doo liggéey ci kër gam nekk.
Si rajo. Waaw.
Mais mënu maa tee liggéey.
Ah, ndax la?
Ah, daa moom fépp.
Ah, mooy mais y a problème.
Ndax moom moom fépp.
Mais moom télé bi fi nga xam ne fa.
Waaw, foofa mën na ma faa tee feeñ, mais mënu maa tee feeñ feneen. Dama koy gërëm di ko sant.
Ah waaw kay, mais Waaw kay ah.
Attention. Damay bañ nga dugal ma ci ay yoo xam ne man yooyu taxumaa jóg. Gis nga am looy ragal ak yooyu man nekkuma ci. Am naa lu may rus, am lu may jomb.
Non da.
Gis nga Youssou Ndour, man duma ko xarab. Xam nga lu tax duma ko xarab? Man buñ ne ma woon am na 10 nit yoo xam ne fii Sénégal kenn du leen jiitu àjjana, dinaa ko boole ci 10 yooyu. Au contraire rek, li ma dégg ngóor si wax ko dee mu naan xaw ma waykat yëpp sawara la ñëm, fecckat yi. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Parce que sëñ Touba dañu woon jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla dafa niroo te bokkul. Ñu ne ko lu leen wutale? Mu ne jaamu yàlla ay cër a koy def, liggéeyal yàlla nag ci jaam ñi lañu koy defee. Daan ne képp ko amal nit ñi njariñ, amal nga yàlla njariñ. Ko amal yàlla njariñ, kaw suuf see gën ci yow biir suuf si. Daan ne ko amalul nit ñi njariñ nag, amaloo yàlla njariñ, te képp ko amalul yàlla njariñ, biir suuf see gën ci yow kaw suuf si. Léegi nag xoolal Youssou Ndour, ndax amal na nit ñi njariñ wala déet? Waaw ngay wax.
Waaw.
Amal na la njariñ, amal na ma njariñ, amal na keneen ak keneen njariñ. Kon kooka kaw suuf see gën ci moom.
Non, amaloon na ma njëriñ, mais nii amaloon na ma njëriñ.
Ëllëg mën na laa amalaan njariñ.
Ah, non, non, non.
Parce que ku mel ne Youssou Ndour tey jii Sénégal bu ci amoon lu bëri it, réew mi day développé, parce que yor na ay milliards am. Ku ne xam ne ne milliards yi ma yor da koo liggéey. Yow da ngaa judd di ko dégg, man damaa judd di ko dégg. Milliards yi mu yor, bu ko neexoon suba suba mu dem wuti këru Canada wala États-Unis wala feneen, buum njabootam yépp dem dëkki fa, dund addunaam nu mu ko neexee, di dem fu ko neex. Mais dafa ñëw investir ko ci Sénégal. Ñaata nit ñoo yore milliards fii Sénégal tëdd ci ñoo seen njaboot? Ban njariñ la ñu amal Sénégal? Ay Youssou Ndour, ay Serigne Boub, ay Cheikh Amar, ay xaw ma nu mu tuddati, borom Sedima, ñooñu bu ñëpp defoon ni ñoom, bu ñëpp defoon ni ñoom, Sénégal dana jëm kanam. Sénégal politicien du ko développé. Encore une fois, amul benn politicien bu mën a développer le Sénégal. Ñii ma tudd ñoo mën a yóbbu Sénégal ci kanam. Kon Youssou Ndour dañ koy ñaanal mu yàgg fete wér, waaye nag yorul sama njariñ pour mu leer. Sama njariñ ak sama lor ci loxol yàlla la nekk, te Serigne Touba rek laa ci yaakaar nag.
Ndeysaan.
Te ajuma dinaa defee émission RFM incha allah, parce que li ma wax dëgg la, te yaakaar naa kilifa du dëgg du dégg dëgg di ci mer.
Mais dañoo gis ni fii fi mu nekk nii, ku ñuy ku man mii soo ma doon fay par weer, loo def loo wax lay ànd.
Déedéet.
Loolu xew fi mu nekk.
Salaire bi nga may jox, yàllaa ma ko jox, jaarale ko ci yow. Dinaa la sant nag, parce que man lam yaskuri naasa la yaskuru laa, ku santul nit doo sant yàlla. Waaye nag gëm naa ni exemple 50 000 yii nga may jox chaque mois, tey boo bañee ne doo ma ko jox, yàlla da koy jaarale feneen muy ñëw sans yow. Mais boo gëmee ne kii rek moo yor sa njariñ, moo yor sa lor, Ah, bu boobaa yow da ngay jaamu xërëm, parce que yow moom nga def sa yàlla.
Wax nga dëgg.
Man nag kenn du sama yàlla ku dul yàlla, te sëñ Tuubaa sama sëriñ. Yaakaaruma Youssou Ndour, yaakaaruma keneen, yaakaaruma keneen. Yàlla laa gëm, sëñ Tuubaa laa yaakaar. Point final. Amul keneen koo xam ne boo ñàkkee ci sama dund tey ma torox. Amul.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu may la nga tàggoo rek.
Waaw, sant ñëpp rek. Sant la, gërëm la, sant caméraman yi nga bokkaloon émission bi. Sant ñëpp daal ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, internautes yi ak téléspectateurs yi. Di leen gërëm bu baax, di ñaan itam suñu borom jeexal mbas mi nga xam ne mi ngi ci réew mi. Yàlla jeexal ko tàkk. Tey nag encore une fois na politiciens yi wax sénégalais yi dëgg. Président na wax sénégalais yi dëgg ci feebar bi. Ministres yi nañ wax sénégalais yi dëgg. Nañu bàyyi caaxaan yi te wax nit ñi dëgg, wax leen dëgg dëgg li fi nekk mooy tax Sénégal jëm kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, jërëjëf. Ñu dalaloon ku mel ne sëñ Mamour Mbacke. Ah, baax na, waxtaan bi neexoon na vraiment. Ah, ñu ngi leen jox daje ba beneen numéro incha allah. Waa Feeling Dakar, ah, fii la rek, liggéey bi rafet na trop.
Del déglu, del xool.
Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.